Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di Ar-Risala, Ar-Risala libni Abi Zayd Al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Téere bi mu taalif ci ngiru al imam Malik rahimahullah. Ñu nekkoon ci li ñu tuddee baabun fi nikaax, bunt la buy wax ci masail yu aju ci sëy ak yasa aju. Ci bind bi weesu ñëwoon ci li ñuy tuddee almuharramatu min annisaa, jigéen ñi nga xam ne ñoom la Yàlla araamal ci sëy, maanaam góor di leen takk. Ñëwoon ci laaya si sa ñëw ci sootu Nisaa ak la ñëw ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñi ngi taxawoon ci wa xarama Allahu subhanahu wat'a alkawaafiri mimman laysa min ahli alkitaabi bi milkin aw nikaax. Lii di meneen masala ba léegi ci jigéen yi nga xam ne dañoo xaraam ci góor mu leen di takk, góorub jullit, ab jullit di leen takk. Mu ne wa xarama Allahu subhanahu, Borom bi tabaraka wa taala araamal na wat alkawaafiri, mooy jote ay yéefar yi jigéen ñi, mimman laysa min ahlil kitaab, jigéen ñoo xam ne bokkuñu ci waa ahlul kitaab, bi milkin aw nikaax, moo xam ci wàllu njaam la, maanaam boo amoon sab jibeer, jaam bu jigéen mu nekk ab yéefar te du waa ahlul kitaab, du ab yahud wala nasaraan, daganul ci yow sang bi ngay seeg moom. Aw nikaax, wala sax ñu takkal la ab sëy, du dagan ci ab jullit ñu koy may jigéen joo xam ne ab yéefar la te bokkul ci waa ahlul kitaab, maanaam du ab juif moom ndaw soosa, wala du chrétien, du dagan abadan. Borom bi tabaraka wa taala, comme ni mu ko waxee ci téere bi, moo ko araamal ci Alquran, moo ko tere ne wala tankixu almushrikaati xatta yu'min, bu leen takk mukk bokkaalekat yu jigéen ñi fi leeg gëmuñu, feek tuubuñu, bu leen leen takk. Kadalika bi lislaam ñëwee, saxaaba yi am ci seen soxna yi ñoo xam ne tuubuñu woon, Borom bi tabaraka wa taala da leen a wax ne wala tumsiku bi isamil kawaafir. Sëy booba day daldi dog, maanaam bu fekkee ne kenn ci ñoom ñaar daa tuub, keneen ka des ci ak kéefër, ci kéefër goo xam ne maanaam du ahlul kitaab, moo xam ay mushrikoon lañ, maanaam ay bokkaalekat lañ, wala yeneen diine, diine ju mënti doon nag ak lu mën di gëm te bokkul ci ahlul kitaab, du dagan ci góor muy sëy ak ndaw sooso. Kan Borom bi tabaraka wa taala tere leen ne sëy yooya dog na, maanaam jigéen ñooñee nga xam ne nanguñoo tuub dugg ci lislaam, des ci ak bokkaale, saxaaba yi dañ leen a wàccoon. Kon looloo tax mu ne wa xarama Allahu subhanahu wat alkawaafir. Alkawaafir jamcu kaafiratin. Alkawaafir mooy ay jigéen yoo xam ne yu weddi Yàlla lañ te bokkuñ ci wàllu kitaab. Mu teg ci ne wa yaxillu watu alkitaabiyaat.
Bil milki, bu fekkee kitaabiya la nag, mooy muy jigéen joo xam ne ci wàllul kitaab la bokk, mooy ab juif la wala chrétien la, dagan na sëy ak moom, sëy boo xam ne moo xam milk la, ci ak njaam la. Maanaam ab jullit bu amoon jaamam bu jigéen boo xam ne ci wàllu kitaab la, dagan na mu sëy ak moom. Wa yaxillu watu xaraa'irihinna bin nikaax, kadalika dagan na sëy ak seen gor ya, maanaam ci wàllu kitaab, waaye ci ñu takk ab sëy, ci ab sëy. Borom bi tabaaraka wa taala daganal na sëy ci góorub jullit, góorub jullit takk ab kitaabiya, waaye na fekk ne gor la, na fekk ne gor la. Ñaareel charte ba, na fekk ne muxsana la, maanaam ku fegu la. Charte boobu ñu bari duñ ko wax, duñ ko bàyyi xel. Dañ naan rek borom bi tabaraka wa taala wala lislaam daganal na góor takk ab kitaabiya. Dañ naan rek lislaam daganal na góor takk waa ahli kitaab. Waaye boo delloo sa laaya ja borom bi tabaraka wa taala di ko daganal, comme ne: walmuxsanaati min alladina utul kitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musaafixiin. Kon wal muxsanaat la wax, wal muxsanaat, muxsana jigéen joo xam ne gu fegu la, gu téye boppam la, gu fegu la, min alladina utul kitaab, ñooñu la Yàlla daganal. Kon ñaari charte yooyu muy na fekk ne gor la, ñaareel bi na fekk ne muxsana la. Bu boobaa dagan na ci góoru jullit mu takk leen. Laaya ji ci Maida ba muy daganal seenu ñam, wa taamu alladina utul kitaaba, foofu la ko atf, mu daganalee seeni ndawal ñoom waa ahli kitaab, mu teg ci wal muxsanaat min alladina utul kitaab. Kon loolu la si jublu. Mu ne wala yaxillu watu imaihinna binnikaax li xurrin wala li abd. Bu fekkee ne nag seen jaam yara, seen jibeer yi, ñoom waa ahli kitaab, mu ne du dagan ngay joteeg ñoom fekkee jaam la, bin nikaax, moo xam ci ab sëy la bu ñu takk, maanaam ñu la koy may fekk jaam la, li xurrin, ci gorub jullit, wala li abdin, wala jaam ci jullit ñi, koo xam ne ci wàllu kitaab la bokk te du gor. Maanaam li Yàlla dagalal ci ñoom mooy gor yi, waa jaam yi. Ñaareel bi na nekk muxsana, comme nañ ko waxee. Mu teg ci wala tatazawwaju almar'atu abdaha wala abda waladiha. Kadalika jigéenu jullit bu fekkee dafa am njaam bu góor, du dagan muy sëy ak moom. Wala tatazawwaju almar'atu, jigéen du sëy ak abdaha, ab jaamam, wala abda waladiha, wala jaamu doomam, jaamu doomam. Loolu moom consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi. Góor lañu may lool. Góor bu amee ay jaam yu jigéen, dagan na muy sëy ak ñoom, imma muy sëy ak ñoom fekk ay jaam lañ, ñu tuddee bu boobaa umu walad wala ima la ñuy nekk, maanaam waaye wala imma mu goreel leen, takk leen. Am na différence. Bu fekkee dañoo des ci ak njaam, muy joteeg ñoom, ñoom amuñu àqi jabar, ay ima lañ, ay jaam lañ. Bu amee ci ñoom doom, ay Ummu walad lañ. Bu leen gorelee nag, takk leen, boobaa ay soxna lañ, dañoo am àqi, mboolem àqi lislaam jox jigéen ci néegu sëy, comme alqasm ak yi nga xam ne dina ñëw, muy ay ayeg yu mel noonu. Kon loolu mooy farq bi. Kon loo tax mu ne wala tatazawwaju almar'atu, jigéen kon du sëyeg abdaha, ab jaamam, wala abda waladiha, wala jaamu doomam.
Wala rajulu amatahu wala amata waladihi, wax ko fi. Góor it du takk fii tatazawaj fii lim si jub mooy góor du takk ab jaam bu jigéen. May nañ ko mu seeg moom comme jaamam la, waaye bu boobaa du jabaram, surriya la. Bu ko bëggee takk da koy gore. Wala rajulu amatahu wala amata waladihi, wala jaamu doomam, jaam bu jigéen boo xam ne doom ju góor a ko moom, moom waa ji amul droit takk ko fekk goreelu ko. Walahu an yatazawaja amata walidihi wa amata ummihi. Mën naa seeg nag, mën nañ koo may amata walidihi, moom mi doom mu sëyeg jaamuk baayam, jibeeru baayam, maanaam baayam moo am jaam bu jigéen, moom doom ñu may ko ko. Wa amata ummihi, wala jaamu ndeyam, moom doom ndeyam am jaam ju jigéen ñu may ko ko, loolu dagan na. Kon axe bi moo dagan, contraire bi. Walahu an yatazawaja binta imraati abihi min rajuli gayrihi. Dafa xaw a na xaw a sensible saa ñenn ñi, comme ni ñu waxoon ci keroog ci masala yi nga xam ne ay aada mën nañ koo ñaaw lu fekk lu dagan la. Ci masala mi nee na walahu dagan na ci moom an yatazawaja binta imraati abihi, soxna soo xam ne sa soxnas baay la, imraat abi, soxnas baayam, doomam ju jigéen joo xam ne du baayam a ko jur. Walahu an yatazawaja binta imraati abihi min rajuli gayrihi. Dañ leen waxoon ci rabiba, mooy par exemple doom jiitle, maanaam baayam dafa am soxna, soxna soos am na doom ju jigéen joo xam ne baayam juru ko, ndax dagan na ci moom doom ji muy takk xale booba? Loolu la wax fi. Nee na walahu dagan na, dagan na ci sharia, amuñu benn lien, amuñu benn lien buy xaraamal yi ñu waxoon, du ci deret, du ci nàmp, du ci dara. Même bu ko ay aada ñaawloo nag, ñu ne ah moom day bàyyi takk ndey moom mu takk doom, waaye dagan na. Wa yajuz wa tatazawwaju almar'atu ibna zawjati abiha min rajuli gayrihi kadhalika, maanaam loolu dagan na. Lan si wa tatazawwaju almar'atu, ndaw si dagan na si moom muy sëy ak ibna zawjati abiha, doom ju góor joo xam ne soxna baayam a ko jur, waaye baayam jurul doom jooju. Min rajuli gayri, min rajulin gayrihi. Comme naan ngeen foofu tamit, jigéen dagan na muy sëyëg xale bu góor boo xam ne soxna baayam a ko jur. Leer na léegi lan laay def jigéen. Kon foo ma misaal ko ci kenn ci yéen de mu leer, bu kenn ki Xuseyn, Xuseyn maanaam am na doom ju jigéen, Xuseyn am na doom ju jigéen. Léegi dane doom ju jigéen jooju dagan na mu takk doomu doom ju góor, doomu soxna soo xam ne soxna Xuseyn la. Xuseyn am na soxna, soxna soos am na doom ju jigéen, doom ju góor afwan. Xuseyn am na soxna soo xam ne am na doom ju góor joo xam ne Xuseyn juru ko, doomu jiitle. Léegi Xuseyn bu amee doom ju jigéen joo xam ne du kook du yaayam de, keneen ay yaayam. Xuseyn dafa am ay soxna. Léegi doom ju jigéen ji nga xam ne jabaru baayam jële wujju yaayam daal, Jabaru baayam jëlee ko jur, maanaam moo jur beneen xale bu góor boo xam ne baayam juru ko, dagan na si moom mu sëy ak moom. Dama doon joxe misaal si xism, waaye daa mel daa gën a
Maanaam ñoom ñaar ñëpp, bu dee ko góor gi la, doomu jiitleem, bu dee ko jigéen gi aussi tam doomu jiitleem.
Ah, jeex na. Maanaam la mu waxoon ci kaw moom la waxaat fii, bu fekkee ci góor la, fee su dee ci jigéen la. Waaw, maanaam loolu yenn saay nit mën na la ko laaj, fekk ñoom amuñu benn rapport, amuñu lien buy xaraamal seen diggante, même bu koy aada ñaawloo, waaye dagan na. Loolu la bëgg a wax fii. Wa tatazawwaju al mar'atu, dagan na ci jigéen muy takk ibna zawjati abiha, doomu soxnas baayam boo xam ne baayam jurul doom jooju, soxnas baayam, baayam jurul doom jooju, dagan na ci jigéen mu sëy kooku. Ah, seen ñaari yaay yi ñoo par exemple ñoo bokk maanaam benn boroom kër, waaye boroom kër gi jurul kële. Waadix? Ay naam. Wa yajuuzu lil xurri wal abdi nikaaxu arbaci xaraa'ira muslimatin aw kitaabiyaat. Mu ne dagan na ci lislaam, moo xam gor la wala jaam la, mu takk ñeenti soxna yoo xam ne ay gor lañ, ay jullit lañ, aw kitaabiyaat wala ñuy waa ahlul kitaab. Ñeent lañ ko may, du ko ëpp. Walil abdi kadalika nikaaxu arbaci imain muslimaat. Ab jaamit dagan na mu am ay soxna, ay jaam ni moom ba ñeent. Kon góor lislaam ñeenti soxna la ko may, weesuwul foofa. Borom bi tabaraka wa taala mi ne fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa la yam wa rubaa. Da ngeen takk lu tey seen bakkan ci yéen ci jigéen ñi, ñaar, baa nga takk ñett, baa nga takk ñeent. Ñaar la tàmbale, mathna wa thulatha wa rubaa. Wa in xiftum an la taadilu nag fa waxida. Bu ngeen demee nag ba xam ne ragal ngeen ne mënoo leen a yemale, na ngeen yem ci kenn, na ngeen yem ci kenn. Kon laaye ji dafa yemale, maanaam góor na ci ñeenti soxna lay yem. Kadalika xadiisu Qays ibn al-Xaaris radiyallahu taala anhu bi mu ne aslamtu wa indi thamaani niswa fa ataytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam fa dakartu dalika lahu fa qaal ixtar minhunna arbaa. Waa ji bi mu duggee ci lislaam, keroog bi muy tuub, juróom-ñetti soxna la yoroon, huit femmes. Bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko lool, ne ko man de juróom-ñetti soxna laa am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ixtar minhunna arbaan, tànnal ci ñoom ñeent, ñi ci des nga wàcc leen. Kadalika xadiisu Gaylaan Athaqafi, moom it bi muy tuub ashru niswa, 10 soxna la yoroon. Ñoom ci ceddo loolu am woon problème, ci jamonoy ceddo amuñu woon limite. Gaylaan ashru niswa la yoroon fil jahiliya, fa aslam na, bi mu tuubee 10 soxna yépp tuub ànd ak moom. Wax nañ leen sànq, bu ñu tuubul ci la sëy ba di dog. Waaye moom problème bi mu am mooy daa tuub, 10 yépp tuub. Léegi mu ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ixtar minhunna arbaan wa faariq saairahunna, tànnal ñeent ci ñoom, ñi ci des ñëpp nga wàcc leen. Maanaam juróom benn ya, six ya, yow nag yaay xool, demal yaa ñoom la. Idan li yëpp ay adilla la ci ne ci lislaam du dagan ci góor abadan muy weesu ñeenti soxna. Yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam te mu bokk ci ay xasaisam, maanaam ci ay jagleem, moom la Yàlla daganaloon lool.
Moom kese, min duni almuminin, xaalisatan laka min duni almuminin. Moom rek la borom bi tabaraka wa taala daganaloon ci moom muy am lu ëpp ñeenti soxna. Keneen ku dul moom ci xeetam xaram na ci moom, même bu ko aw nit di def, wékk ko seen bànneexi bakkan, boo waxee ñuy tawil ay laayaat, naan la ay masna ñaar ñaar, thulaasa ñett ñett, rubaa ñeenti ñeent. Loolu ñaata la? Nga dolli ci benn muy neuf. Dégg naa keroog kenn ku dëkk booy Cambérène googu la de di ko wax, comme Cambérène la mu naan ku naan la ñeenti soxna, loolu ko waxul dëgg. Ku naan la lislaam ñeent, nee na masna mooy ñaar ñaar, mooy takk da ngay takkandoo ñaar ñaar. Yenn saa am na sax ñu weesu foofu ci taawi laaya boobu, ndax masna mooy da ngay takkandoo ñaar, nee na wa thulaatha ila axiri. Wa hada kulluhu, yow bu la laayee ji tëwee ci nga dégg ko ci pirin mu wér, dellu ci sunna. Yow yaa gën a xam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaya ji di firi. Kon lan moo tax mu ne Xaylaan tànnal si ñoom ñeent, ñi si des nga wàcc leen, kadalika Qays ibn al-Xaaris? Lan moo tax boroom xam-xam lislaam yépp mu di consensus ne ab jullit ci ñeenti soxna lay yem? Kon loola waxi kasaw kasaw la, waxi ñu topp seeni bànneex la, loo xam ne tegul fenn. Mu ne walil xurri dalika in xashiya al anat. Waxoon na ne sànq ab jaam may nañ ko mu takk moroomu jaamam. Walil abdi nikaaxu arba'i ima, moom it ñeent lañ ko yamloo bu dee ab jaam la. Waaye ndax dagan na ci gor, ab gor muy takk ab jaam? Li cosaan mooy daganul, daganul ci gor muy takk ab jaam. Moo tax mu ne walil xurri, dagan na ci gor, dalika mooy takk ab jaam, waaye kañ? Dafa am charte, ida xashiya al anata, foofu rek la ko lislaam daganale. Dalika liman xashiya al anata minkum wa an tasbiru xayrun lakum. Donte ne dana ngeen muñoon a ko gën. Maanaam bu dara desul, dara desulul takk ab jaam, mu am si nécessité ne darura la ngir mu def ko, ragal na njaaloo, bu boobaa la ko lislaam di daganal. Doon ne borom bi tabaraka wa taala ne wa an tasbiru xayrun lakum, ngeen muñoon moo ko gën. Moo tax mu ne walil xurri dalika in xashiya al anata walam yajid lil xarairi qawlan. Amul kàttan gu mu takkee, amul man-man gu mu takkee ab gor, amul man-man ak kàttan gu mu takkee ab gor. Waadix? Naam. Gannaaw gi mu tuxu ci meneen masala, muy masalatul qasm ak al adl bayna nisa. Gannaaw ba nga xamee ne wax na ci at taaddud, mooy nit ki am lu ëpp ñaari soxna, waxoon nañ ne charte ba ko laay ji tënk mooy al adl, ñaar ak lu ko ëpp. Kañ la ko lislaam di daganal? Wa in xiftum an la taadilu fa waxida. Kañ la ko lislaam di daganal? Mooy bu fekkee mën ngaa maandu. Bu fekkee mënoo maandu nag, mu ne fa waxida. Kon moo tax mu teg si mu ne wal yaadil bayna nisaihi, na def kéem kàttanam ci maandu diggante ay jigéenam, ay soxnaam. Lan moo tax ñu ne kéem kàttanam? Ndax lii di al adl, borom bi tabaraka dafa wax ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Waaye Fala tamilu kulla almayli fatadaruha kalmuallaqa. Borom bi tabaraka wa taala dane walan la, maanaam du mën a nekk abadan, maanaam nga maandu seen diggante ci lépp, loolu mënta nekk. Walaw xarastu, même bu ngeen xëree ci loola, am nga yéene bi, xër nga ci maandu seen diggante, waaye mënta nekk. Waaye lan moo mënta nekk? Mooy ci xol ba, ci wàllu xol ak mbëggeel. Waaye nag liy feeñ, yow góor, liy feeñ mooy li ngay def ci seen diggante ak séddale ak aye ak yu mel noona, loolu moom man nga ko. Foofu loolu lay wax fii, wal yaadil, bu boobaa na nga maandu, bayna nisaihi, sa diggante say soxna. Wa alayhi nafaqatu, góor nga xam ne lii di dépense moom la war, wa sukna, ak dëkkal, waaye bi qadri wujdihi, ci kéem kàttanam, ci kéem kàttanam ci la ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal. Ci maandu googu ñu waxoon léegi ak war gi mu war, xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu ñëw na si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne man kaanat indahu imra'ataani falam ya'dil baynahuma jaa yawma alqiyama wa shiqquhu saaqit aw maa'il. Képp ki nga xam ne ni Yàlla da koo dénk ñaari soxna te maanduwul seen diggante, ëllëg yawma alqiyaama bu dekkee di wuy ji Borom bi tabaraka wa taala, genn wet gi dafay weng, genn wet gi dafay daanu weng. Ñooña loolu mooy seen màndarga ëllëg yawmal qiyaama, ñi nga xam ne daanuñu maandu ci seen diggante ay soxna, noonu la ñuy wuyjee Borom bi tabaraka wa taala. Shiqquhu maa'il. Ci wàllu nafaqa bi, bim ne wa alayhi nafaqa, war na ci moom, maanaam dundal ko ak yore ko. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma aataaha. Moo tax mu teg ci ne bi qadri wujdihi, ci kéem kàttanam, kéem man-manam. Te Borom bi tabaraka wa taala dana li yunfiq du saatin min saati, képp ku Yàlla yaatalal ak wërsëg na dépensé, na joxe ci wërsëg wu yaatu wi ko Yàlla jox. Wa man qudira alayhi rizquhu, koo xam ne nag Borom bi tabaraka wa taala dafa xatal ak wërsëgam, fal yunfiq mimma ataahu Allah, nay joxe ci li mu am, li ko Yàlla jox, kéem la mu am. Mu teg ci ne laa yukallifu Allahu nafsan illa ma ataa, Yàlla nag tegul benn bakkan lu dul lam ko jox ak lam ko man loo. Yàlla tegul kenn lu mënul. Ni mu mel ci jaamu Yàlla yi, laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kadalika comme ni nga xamee ne ci jaamu Yàlla yi teguñu la loo mënul. Boo doon taxaw fii di julli, boo mënta taxaw da ngay toog. Kadalika soxna yi, leen teg seen borom kër yi lu ñu àttanu. Yàlla tegul kenn lu mënul. Waaye yow it boo mënee, Yàlla nee na yunfiq zu saatin min saati, bul man ba noppi di kii di bañ. Kan idan alqasdu alqasd, kon loolu la jublu. Mu tekki mu ne wala qasma fi lmabiti li amatihi wala li ummi waladihi. Mooy lañ la waxoon, bu fekkee ab jaamam bu jigéen, danaa la attey njaam ak gor du benn. Bu fekkee dafa yor jaamam bu jigéen, muy jibeeram, muy seeg moom, te goreelu ko, takku ko, Kooku amul xasm, amul aye, amul àqi jabar. Fil mabit mooy di aye ci moom, di fanaan ci moom, wala li ummi waladihi, wala sax même bu fekkoon da koo jural doom. Ama boobu bu amee doom, kooku mooy tudd Ummu walad. Ummu walad nag bu sangam génne àddina day gore, maanaam ko ko moomoon bu génnee àddina day gore. Kon loolu mooy différence. Bu fekkee kon dafa yor ay jaam ñun tuddee surriya, di seeg ñoom, ñoom amuñu xasm, amuñu ab séddale wala ab ay. Mu ne wala nafaqata li zawjati xatta yadxula biha. Kadalika soxna soo xam ne sëy seegul wala jébbale guñ ko kooku amul nafaqa, amul dépense. Maanaam duñ ne maanaam Ibrahim may nañ la soxna de, tey la dépense bi commencé, te mu ngi kër baayam sëyegul, chaque jour nga joxe dépense, te ndaw si sëyegul. Déedéet, loolu lislaam teewul kooku. Nee na la nafaqata li zawj xatta yadxula biha aw yudaa ila duxuli, wala moom nee nañ ko mu jël soxnaam, moom moo lànk, moom moo yéexal mbir yi daal, waaye teewuñu soxna si. Comme nag yow nee nañ la nga jël si soxna, kon yow yaa yor sa soxna, lan moo tax nga bàyyi ko fi, yow la des. Kon aw yudaa ila duxul mooy wax nañ la nga jël si ko, ñu jébbal la ko. Wa hiya mimman yuta'u mithluha. Kadalika beneen charte mooy na fekk ne soxna sa toll na foo xam ne attan na mu sëy, ndax yee saay mën nañ laa may soxna fekk xale la. Kooku lay wax ne amul dépense, amul nafaqa. Tegtaloo nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may nañ ko sunu Aïcha, sunu Aïcha nekk kër baayam, waaye yorewu ko woon fileeg ñu jébbal ko ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu la jublu si mu am, mu nekk mu am kàttanu sëy. Bu fekkee xale la ñu may la ko, waaye mu nekk kër baayam sëywul, kooku dépense waru la ci moom. Bu demee nag ba am kàttanu sëy, ñu jébbal la ko wala ñu ne la kaay jël sa soxna, foofa la nafaqa di waree ci yow. Mu ne wa nikaaxu kam baqiya, ñaata wa nikaaxu tafwid jaizun. Mu tuxu ci meneen masala yi ñu tudde nikaaxu tafwid. Nee na dagan na, nañ xam mooy lan. Dagan na, wér na, te mooy an yaqidaahu, ñu takk ab sëy boo xam ne góor ak jigéen, wala yadkuraani sadaqan, waxuñu can la, waxuñu woon can la, ñaata la. Thumma la yadxulu, waaye boobaa dees ko ko jébbal, xatta yafrida laha, ba keroog nag muy farataal can la, ne lii la can li, lii la, ñu doog ko ko jébbal. Fa in farada laha, bu fekkee farataal na ko loo xam ne sadaqal mithli, can loola ku mel ni moom ci ay moroomam ak fa mu nekk, loola mooy seen can, lazimaha, can booba sax na, sëy booba wér na. Wa in kaana aqalla, bu fekkee dafa gën a néew, gannaaw bañ takkee sëy ba noppi, la mu wax ci can moo gën a néew ku mel noona lañ koy mayee, fa hiya muxayyaratun, ndaw sa am na choix, am na choix ci tànn. Fa in karihat, bu bañee, bu ne man loolu du ma sëy ci loolu, furriqa baynahuma, ndaw si am na choix booba, bu ko neexee ñu tàqale seen diggante, illa an yurdiyaha, lu dul mu jox ko loo xam ne day d'accord, aw yafrida sadaqa mithliha, wala mu jox ko can loo xam ne ay moroomam loolu lañ leen di jox, fa yalzamuha, bu boobaa amatul choix génn. Waaye fileeg loola amul, amul droit di jël soxna soosa te Fardu. Waxoon nañ ko ne, waxoon nañ ne lii di can ñàkk koo tudd ci takk du tee takk ba wér, waaye nag après dañ koy xamal ne can nga moom mi ngi ci ak ndoddam, mi ngi ci ak ndoddam, maanaam war na ko, lazima ko. Fii nag li mu wax mooy ñàkk koo définir ne lii la, faw ñu wax ko ne lii la, maanaam nangam la, ñaata la, faw ñu wax ko, moo xam da koy joxe teew wala da koy gàddu di ko joxe, waaye daal na xam ne àqu ndaw si la ci moom. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.